Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Ana ñu ànd ak Sa Thiès?
Sa Thiès.
Ana ñu ànd ak Reug Reug? Waaw waaw, Sa Thiès, Reug Reug, Sa Thiès, Reug Reug, Sa Thiès, Reug Reug, Sa Thiès.
Reug Reug.
Waaw waaw. Ci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Cheikh Sarr.
Alaaji Sala Bigué.
Ñaari jàmbaar yi taxaw.
Fàkk tëdd lañ de.
Ku ci nekk da nga wane say preuve, da nga liggéey ba egsi.
Dëgg la.
Sa Thiès. Neewul maay doomi Double Less rek.
Déedéet.
Neewul maay rekki Balla Gaye rek.
Déedéet.
Ndaxte yóbbante galgal ubul làmb.
Wallahi.
Sa Thiès dafa prouvé. Di prouvé. Di prouvé.
Di prouvé.
Ba egsi fi mu egsi.
Di prouvé ba egsi fii.
Reug Reug mii. Bokk ci xale yi nga xam ni.
Reug Reug.
Dafa prouvé. Di prouvé.
Reug Reug.
Di prouvé.
Reug Reug.
Ba egsi fii.
Reug Reug.
Tey ñoom ñaar. Li nga wax ni léegi combat bi. Boo leen xoolee ñoom ñaar, combat yu bari la may fàttali.
Laa ilaa.
Sama xel dina dem ci Khadim Ndiaye.
Khadim Ndiaye.
Ak Baboy.
Ak Baboy.
Seen combat ñoom ñaar buñ ko musaan affiché kenn du nelaw.
Diggante Yékini Bombardier.
Diggante Yékini Bombardier.
Laa ilaaha illallaah.
Diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Ak Modou Lo.
Combat bi dafa am lu muy symboliser.
Tarkalla.
Waaye balaa ñoo sori, dañuy bàyyi ñaari mbër yi ñu nuyoo. Sa Thiès, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ak askan wi lay seetaan ak loo leen di wax.
Waaw, gannaaw bu ñu musloo ci seytaane, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di gërëm assistance bi yëpp, di ko dalee ci Père Gaston Makan, sama mbokk mbër yi fi nekk, di sama nuyu sama mag Balla Gaye, Marley Mandal, Franc, Sokhu, Boña, di nuyu Reug Reug, di nuyu sama grand bi aussi, di remercier waa Forza, waaw mooy sama grand, di remercier supporters yi fi nekk yëpp ak amateurs yi ak waa CNG, di nuyu ñëpp, di nuyu sama adversaire.
Sa adversaire Reug Reug.
Wasalaam.
Reug Reug, ñu bàyyi la kaddu gi.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli sonent bi, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaara jana firdawsi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam kanam. Di nuyu sama mbokki mbër yëpp, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi nuyu ñëpp, mu limee damay juuma. Di nuyu assistance bi, di nuyu sama gaay yi. Waaw, di nuyu waa Caare Géej, aw ma seen fay. Waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Soo, Basar, Basul, waa Fimela, waa Mbelengij, waa Gandiaye, maa leen di woo si combat bi. Waaw, di nuyu ñëpp, bu ma limee damay juum. Di nuyu sama gaay yi ma àndal nii. Waaw.
Waa léegi.
Sa Thiès.
Sa Thiès wuyu Cheikh Sarr.
Sa Thiès, lan moo tax nga jekki-jekki jàkkaarloog Reug Reug ni ko dootoo am jàmm, dootoo am jàmm tàgg bis ba ñëwul?
Déggoon naa benn mbër bu taxawoon mu ne kii sekkuñu jàmm, ñu ne ko lu tax, mu ne bëri door la ñu wax. Waaw, kon kay war ñoo sekk jàmm bala cinq.
Déedéet kay.
Li ñu liyee moo métti, bëre la, xeex foom góor la, Yàlla ma Yàlla may ndam.
Maanaam daal bëgg bëre bañ bëre.
Amul maanaam, amul lii, amul lee.
Fu jàmm yenduwul bu mu fa fanaan.
Cool yi mën na bëri, wax ji mën na bëri.
Mais léegi yéen ñaar, yéen ñaar, est-ce que xam ngeen ni yéen ñaar amateurs yi ñoo soxla seen combat? Est-ce que xam ngeen tayo combat bi, yéen ñaar ñi ko bëree?
War a bëre dayo combat bi, est-ce que xam ngeen ni mu toll?
Man la neex combat bi mel nii.
Ah, yow la neex.
Su ma ko jëlu woon, wallaay lezim du jël ku ma sut.
Lu tax?
Xool ko rek. Chaque fois bu communiqué ak ñi mu war a may, ñi ko war a may sens, ñooñu tontu ko loo xamante ni du ko neex après. Ci kan la mën a
Mayoo ma sens damaa liggéey ba ñëw sa kaw. Loolu naa wax ji na leer.
Sama kaw doo fa sa jege.
Voilà.
Sama kaw doo fa sa jege. Yaa may dégg? Su ma ko jël woon, ay yeneen booy lay jël, combat bi du am ampleur. Mais Sa Thiès lay bëreel, combat bi moo ko ëpp, moo ko sut moo tax.
Man sama ampleur dama kaa travail si làmbu ji. Fu ma génn nit ñi dañ may xool. Maa ko ñafe, maa ko liggéey si làmbu.
Li ngay wax ni dafa amul sens, ndax xam la moo tax di nga gis ko am 6 combats dem bëri ko am ay 12 combats. Du dëgg, taxul mu def ko.
Mais tey jii ñu gis fa, ñu gis Reug Reug boobu ba léegi mi ngi compétir, mais yow boobu ba léegi compétir oo. Est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax? Ndax li mu boole yëpp muy MMA, ndax MMA xam nañ ni moo tënk sport yëpp yëpp yëpp. Looy wax ko, looy wax ci loolu?
Non, boo xoolee daaw daaw jéeg laa bëri, mu bëri daaw, kon maa ngi compétir.
Mais mi ngi compétir ci MMA bi ba léegi.
MMA fii fonctionné wu fi.
Ah.
Déedéet.
Non, man xam la fa laa bëgg ñëw ci.
Reug Reug.
Xam nga fan laa bëgg ñëw ci. Yéen ñaar combat bi sànq dafa am lu ma leen wax. Ñun ñi nga xam ne dañ nekk ci rajo yi ak télévision yi di def émission, 90% population Sénégal amateur lamb yi dañ naan Reug Reug Sa Thiès la ñu bëgg. Sa Thiès, combat bii, est-ce que xam nga daye bi mu toll ak adversaire bii nga jël, ay qualité am bokk na ci li tax nga jël ko, mën a bëreem tax na nga jël ko, parce que nee nga ko dinaa la may chance, dama lay may chance, d'accord, mais quand même moom neen dafa liggéey ba egsi tey. Bis ba naka ngeen koy waajale, nan ngay waajale sa adversaire bi?
Su ko nangoo keroog mu bañ ko tey, dérangé wu ma, day ko témoin fa laa yem. Beneen bi ci des mooy nit yenn saa yi di nga sacrifier sa bopp, bëgg topp bëgg-bëgg nit ñi ngir lu ñu bëgg. Ñoom gis nañu man ak Reug Reug mooy combat bu neex. Kon yaakaar naa ne mënuma lu reculer waat, dellu jox leen li ñu moom. Di ci remercier Père Gaston ak Makan ak staff yëpp. Di leen ñaan aussi tamit, waxuma bii kase, ndax li seen kanam bëri na, yeneen combat yi gën a neex ñi ngi suñu kanam.
Reug Reug, dégg nga question bi dama la koy jox tamit waaye.
Père Gaston ngi nii.
Waaw.
Magan a ngi nii, duñ ma bàyyi ma fenn. Musuma toog ne ma jox ma Sa Thiès, dañ maa propose Sa, may leen jëluma ko. Laaj leen, mu ngi nii, duñ ma bàyyi ma fenn.
Waa loolu.
Defal naa nga rek li muy wax.
Bàyyi ko wax a pare.
Mais moom wax sax dama laa may nga wax.
Non, man waxuma yóbbale, kii laay wax.
Bàyyi ko maa gën. Acca, acca, acca.
Damaa xam ne li muy wax ak li ma wax dañoo bokkul.
Non, d'accord, acca Reug Reug, acca.
Nit il faut nga nite.
Acca, acca Reug Reug, acca.
Xam nga tey jii Sa Thiès lambu nañu séq sama nite, sama réewande sa yoon nekku si, nañ séq cadre lambu. Mais ma ñëw rek.
Comme gis na Réew yow la.
Beneen bi. Beneen bi, Sa Thiès lambu moo ñu boole. Dañ kaa fay xaalis bu bëri, fay ma xaalis bu bëri. Yaa may dégg? Lambu sénégalais ñoo soxla combat bi, ma def samay preuve. Yaa may dégg? Waaw. Lambu boole ñu.
Mooy li ma leen wax léegi.
ñu war a bëre. Voilà.
Mais bis ba.
Balaa ngaa ñëw ci bis bi, damaa wax li may wax, mu tontu lu bokkul. Est-ce que yaa ngi may dégg baax?
Gars yi ñu dégloo rek. Gars yi ñu dégloo rek.
Dama ne wax dafa laaj dégg-dégg. Yaa may dégg? Su fekkee xelam nekk fi moo tax ma ne ko andi sa xel bi. Danga dama ne la combat bi bu tollee fii à cause de man. Lu leer laa la wax.
Si nan? Si nan?
Su ma nangu loon bëre moom, wallaay lesim ñi ko war a may sens duñ ko may sens.
Def te defuma ko. Waaye doo ma bàyyi yow nga naan ñu la war a say duñ ma may sens.
Du ma la bàyyi ba keroog la 5.
Waaye yow da ngaa neex rek.
Yow Du ma la bàyyi ba la 5.
Waaw, ba bis ba.
Yaa may dégg? Li may wax ni xam ngeen ko.
Li ma koy wax bëriwul.
Moom xam na ko, keneen ak keneen xam na ko.
Sa Thiès.
Dama magal wala.
Sa Thiès.
Sa Thiès.
10 combats. Wallahi lazim laa giñ, billahi wallahi taala, 10 combats ma daan ko 10 jël yoo xam ne bokkul. Maa ko mën fuuf, man ku la man. Loolu il faut que xëy tëddaale di koy yeewaale.
Bu fekkente ni Su fekkente ni
Lu leer nañ laa la wax. Xaw ma nag yaa ngay xool, xaw ma fee ngay xool, xaw ma fii ngay xool.
sama doom, sama doom laa la xam moo ma la gënal.
Wax naa la Voilà.
Sama bakkanu doom xëyuma sax di la gént di la xalaat sama côté.
Waaw, baax na ba bis ba, ba bis ba.
Yow dérangé wu ma ci benn côté. Nee naa la nee naa la sama doom, sama doom man moo ma ne saa yow papa kii nii lay bëree, nii lay daanee.
Li ma lay wax bëriwul. Ba bis ba laa la
Ma ne ko doom toogal ba bis ba.
Yow da ngaa neex.
Yow sa bëree.
Maay seul mbër boo xam ne Sa Thiès instant yow sa xel mi new fi. Man maay seul mbër boo xam ne kenn xamul lu may bëre. Man foo ma kupp ma baatare.
War na Yàlla mënoo bëre.
Barki sëñ Bamba man na Gis nga jënd mbër boo amoon waa Géejawaay mën nañuy jënd.
Leeru Alxuraan xam ne.
Barki Sëriñ Saliou, ndax lu nekk fii newul si yow, newul tamit ñuy yeewoo Géejawaay.
Ñaaruma Yàlla li nekk fii yow nekk ci man.
Saliou
Parce que man dafa am leen lu nekk sama bopp lu bokk ak sa bopp.
Déggoo ma laa la wax.
Dégg li ma la sa bëre jaaxaluma, sonaluma, dérangé wu ma la.
Maa la dàq bëre.
Li nga gën a bañ ci àdduna ci làmb moo ne ci man te dinaa la ko def. Du ma la déglu.
Yow tey Xam nga yow tey Waaye loolu yow la.
Xam nga du ma la déglu. Amoo màkkaama bi tax ma lay déglu. Amoo dama ne.
Loolu yow la.
Waxal la neex.
Xanaa déggoo ma.
Ma tontu lu ma neex.
Loolu yow la.
Voilà.
Yaa may dégg.
Man du ma am adversaire yi nga am de.
Waay man yow Sa Thiès yow.
Loolu laa la wax. Sa Thiès, bàyyi Sa Thiès.
Faale wu ma la.
Jërëjëf.
Lijjanti lu ma lay oowee.
Loolu toppatoo ma ko sax.
Lijjanti.
Faaloo ma.
Mais dinaa la wax dara lu bëriwul lu
Munoo ma
Jërëjëf.
Bis ba.
Dérangé wu ma.
Mu lay neex.
Mu la Barke Yàlla ma lay daan.
Mu lay naqari. Sa géew ba lu fay am maa koy dirisé.
Man maa lay fooy nu ma neexee daan.
Barki Serigne Saliou laa.
Yàlla xam ne.
Billaahi.
Dinaa la fooy nu ma neex doo lay daan.
Waaw, baax na ba bis ba.
Waaw, jërëjëf.
Ana ñi ànd ak Sa
Sa ñëwal nii, Sa ñëwal nii.
Da ngay direeku.
Ma la jàppee di nga xam ne xale day bëre.
Ana ñi ànd ak
Tubaab gënu ma doon.
Barki Serigne Saliou gënoo.
Billaahi, bu la neexee andi sa 40, ma andi sama 40.
Yow da ngaa neex.
Andi sa 40, ma andi sama 40.
Aca bismillah, ne neex. Indi sa carte d'identité, ma indi sama carte d'identité.
Non, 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 c'est pas grave. Non, non.
Indi sama carte d'identité, ma indi sama carte d'identité.
Non, Garaawul, garaawul.
Loolu kay du problème.
Non, garaawul, garaawul.
Abal ma sama carte d'identité, abal ma. Loolu du problème. Wane li maa la gën a doon xale.
Lu ñuy def?
Âge la ñuy seet ñoom ñaar ku mag.
Seen âge.
Waaw.
Seen âge.
Waaw, ma xool carte d'identité. Non, non, man maay liir.
Sa
Saa génneel ma liir. Cheikh Sarr liiral.
Waa da génnee. Non, non, du ma liir. Non, du ma liir, du ma liir.
Non, non.
Damay xool rek bàyyi, du ma liir. Non, du ma liir. Damay xool rek bàyyi. Non, du ma liir date.
Waa léegi.
Laa ilaa.
Léegi.
Tur ça n'a rien à voir.
Waa léegi yow booy da nga am kay carte d'identité yu bari sax. Yow sax, yow mii.
Dama ko foto andi ma ko.
Yow Policier yi laa lay boole, yow carte d'identité yu bari nga am. Jërëjëf. Waaw, acca léegi.
Non, gis naa, Gis naa.
léegi ñun gis nañu. Sa Thiès ñu xool. Waa gis nañu, mi ngi nii. Waaw, jeex na, mi ngi noonu, gis nañu, mi ngi nii.
Bëti neexul nag.
Sa oto ngay xool nii.
Mais booy ñun ñaar ñoo maase dëgg de.
Bëti neexul nag. Ma lii rek indi ma ko xoolal la ko waay.
Bàyyi sama téléphone.
Ana ñi ànd ak
Da ngay consulter li nekk sama téléphone.
Ana ñi ànd ak Sa Thiès.
Ndeysaan.
Ana ñi ànd ak Reug Reug.
Modou bi kii aale la.
Ana ñi ànd ak Sa Thiès.
Non, non, Yow booy sa affaire leer na bari.
Waa sa
Ku gën a doon xale, wuy ma.
Da ngay voté fii.
Wuy ma Pape Sarr. Ku gën a doon xale, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi na.
Bopp ñaanu waajur tamit, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi na.
Léegi nag tàggool ta léegi wool ñi lay jàppale Reug Reug. Vraiment signature bi neex
Mu ngi xool, mu ngi xool instant bët yee neexul nag.
Non, garaawul. Non, léegi waxal moom dina ko génne. Signature bi lii lañ ci bëgg. Mu doon signature boo xam ne vraiment dinañu waxante jaay combat bi. Cheikh.
Sall bi nga moytul.
Man mbër bu ma ci dóor mën a dóoree. Mbër bu ma ci dóor mën a dóoree.
Ma xool, ma xool, ma xool.
Ah waaw, d'accord, jeex na, gis nañ ko. Léegi gis nañ ko. Non, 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 non. Non, ñun, non, ñun yéen ñaar yëpp ay xale ngeen. Maay seen papa. Yéen ñëpp maay seen papa, jeex na. Samay doom ngeen.
Ñoom ñaar ñëpp ay boy lañ.
Léegi nag, non, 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 nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu. Aja saa.
Déedéet, déedéet.
Saa loo wool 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 ñi la jàppale Malick.
Sala, li wér te wóor mooy ñaari ndaw ñoom ñooy daje.
Ay xale yu tuuti lañ nag, ay xale yu tuuti lañ.
Ñaari xale yu toll ci seen diggu doole ñoom ñooy daje.
Dëgg la, ay xale yu tuuti lañ.
Ñaari xale yu nga xam ne làmb moo leen boole ñoom ñooy daje. Ma jox la ñaari chiffre yuy wane ni ñaar ñii dañoo war a bëre. Muy le chiffre 16. Sa Thiès 16 combats. Reug Reug 16 combats. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk am nga 14 victoire. Sa Thiès 14 victoire. Amoo 14. Ñaata nga am? Reug Reug 14 victoire. Dama ni kii musul dégg muñal, kii dégg na muñal.
Zéro défaite.
Mais li wér te wóor mooy yéen ñaar bu arbitre bi génnee seen diggante.
Recours ba lañ dugaloon.
Xam ni runkum daje dina am.
Recours ba lañ dugaloon.
Xeex dina am.
Ma ne recours am moo duggoon moo tax.
Dina am.
Wuy ma Sa Thiès.
Ah.
Bu ñu waxalee te Yàlla rek tax.
Waaw.
Combat yi jànqam yëpp ragal moo tax mu ñàkk ka, ndax day pët pëti, ragalul ku waa jay fi nekk ni muy pët pëti rek. Gis nga ab ragal boo ko bëggee xam at bi danaan prix mu jeexal lambu ji. Lambu ji dañ koy cons ñu xeex bëre.
C'est le meilleur combat de la saison.
Voilà, nga dégg
C'est le meilleur combat de la saison.
Xam nga lu ma ci métti.
Voilà, léegi nag
Damaa bëgg nag nga Li ma lay wax, li ma koy wax.
Leen rek maa la koy dénk. Bu combat bi passé ngalla ki daanu bu mu am lu mu lay.
Na Ni magam day cons lambu ji.
Dégg nga.
Mais moom Day jékki-jékki pët pët.
Loolu maa ngi koy ñaan rek.
Sala
Kooku sa yoon nekku ci moom.
Ragal lay def noonu.
Sala. Sala moytul ñii.
Ayca léegi tàggoo leen.
Baax na.
Sa Thiès lan ngay acca Reug Reug.
Reug Reug looy tàggatoo?
Reug Reug lan ngay tàggoo? Lan Lan ngay wax ñi nga xam ñooy say supporters ak ñi nga xam ñoo lay bëggee?
Reug Reug looy wax?
Waaw, maa ngi gërëm waa Caaroy Géej yëpp. Aw ma seen fay ah. Sama gars yi ma àndal yëpp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ah. Waaw, di nuyu waa CNG yëpp, bu ma limee damay juum. Waaw, di gërëm waa Caaroy Géej, Fukki pecc ak ñaar yi, maa leen di wax ñu ñaanal ma bu baax a baax. Di nuyu waa Caalaan, aw ma seen fay. Di leen wax nañ gën a jàpp waa Caalaan, Jonwaar, Ñoojoor, Falia, Soo, Basar, Basul, ah Ngajoor, ah waa Ndangaan Samb, ah waa Sum, Mar Fafaxo, Sulu, ñëpp maa ngi leen di woo. Waa Mbeele ngi Gandiaye, ah Diofior, ñoo ñëpp maa ngi leen di woo. Di leen wax combat bi seen combat la. Xam nga lu ma lay expliquer, combat bi seen combat, nañ ñëw jàpp. Incha Allah la 5, la 5 si kattanu suñu borom, dama lay duma, dama lay daan.
Jërëjëf Sa Thiès.
Sa Thiès, looy tàggoo?
Waaw, di santaat Yàlla baax a baax.
Jërëjëf Reug Reug, merci
Di remercier ñi fi nekk ñëpp. Di gërëm ñi nga xamante ne ah bàyyi ma yokk.
Waaw, jërëjëf. Ayca Sa Thiès, lan ngay wax say supporters?
Di gërëm waa Pikine, ah Pape Sarr, maa lay gërëm. Di ñaanal Sokh, yàlla na ko Yàlla may ndam, ah.
Jërëjëf.
Maa lay ñaanal bu baax, brother.
Jërëjëf.
Maa lay ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam si barke Seydina Mohamed. Di bëggee ñëpp.
Jërëjëf.
Lu tax may tudd waa Pikine? Sama yaay foofu la jógee, voilà.
Sa Thiès, ayca Sa Thiès.
Jërëjëf Sa Thiès.
Ayca Sa Thiès.
De toute façon ñi ngi santaat Yàlla baax a baax a baax.
Ayca, ayca, ayca.
Di ci wax ni tamit aussi bu ñu fi waxee loo xamante ne dafa dabarde, ñi ngi ñaan Yàlla, ñi ngi jégalu. Bu fu matee tamit ñu xamee ci Yàlla la. Beneen bi ci des mooy maa ngi gërëm waa Géejawaay, waa Buun, Kër Massar, Casamance, Guinée, Kolda. Di gërëm waa Mbour, Touba, Tivaouane, Kaolack, Yoff. Di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni samay mbokk lañu, samay am di jàmm. Di gërëm ñi nga xamante ni ñoom dañ ma leen xamee. Jërëjëf encore.
Jërëjëf Sa Thiès.
Pape Ma non, damay àggali, damay àggali.
Àggali, àggali, àggali.
Di gërëm Moussa Fall, Pape Mama Andaw, Sadio. Di ko gërëm bu baax a baax. Waa Gambie yëpp, fan si club yëpp nañu préparé ñëw. Di ñaanal Yàlla Marley, Yàlla may ko ndam bu yomb bu sedd. Di ñaan Yàlla Balla Gaye, Yàlla may ko ndam. Moo xam day mbéj, moo xam day ëf. Man nag maa ngi ñaan Yàlla ma faxas mu këlëb.
Jërëjëf.
Di gërëm pa boobu.
Seba, maa lay Seba, maa ngi lay nuyu, ah.
copain Lirou Diane. Xaadim.
Maa lay gërëm bu baax a baax, Seba. Waaw, di gërëm ñëpp.
Ayca, jërëjëf.
Diouf sama entraîneur, ah.
Ayca.
Ñëpp maa ngi leen di gërëm.
Cheikh.
Waaw, waa Caare Géej.
Waaw.
Sama mbokki mbër yi. Maa ngi sant ñëpp, ñoom Xaadim Ndiaye, Issa Pouye, ah, ak waa ak mool yi, ah, capitaine yi Sambay, maa ngi lay nuyu bu baax.
Jërëjëf, Reug Reug. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, di la nuyu, gis naa li nga may taxawoo ak capitaine yi Caare Géej yëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ah. Di nuyu ñëpp, maa ngi jégalu nag bu fekkee dañ fee kàddu yoo xam ne dafa rek, ñu ngi jégalu. Bu fekkee dañ fee kàddu yoo dafa jiw, ñu xam ne nag Yàlla suñu borom a ko mottali. Mais maa ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, mais di la wax Sa Thiès, moto 1000 kees yàgg-yàgg dama lay tuur si gaal gi. Te gaal gi maa ngi ko bàyyi Géejawaay, dafay dugg.
Waay, déet waay.
Dafa fa kay dama ko fay sa costé waat.
Kaay, kaay, Kaay.
Kaabal gi moom diis na trop.
Su la neexee, bu la naqaree, nee naa dama lay fooy ba sama xol seet daan la. Man bu doon kii mbër mbapat bi sax moo ma yaaxal, mais pas yow.
Waa, jërëjëf, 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 jërëjëf Sa Sa Thiès, jërëjëf.
Ayca.
Cheikh, Cheikh, Cheikh Sarr. Léegi nag Cheikh.
Léegi wuy ma.
Léegi nag ñoo ngi jëm ci cappaandaw.
Xam nga tey jii li muy wax nii ak waxu reewande la. Ñun suñuy kilifa du leen wax. Yaa may dégg? Suñuy kilifa ñun du leen wax. Mais dama lay wax maanaam jeunesse bi. Jeunesse bi nañuy wax. Man ak yow la bu si dugal suñuy kilifa. Amal respect. Mais di la wax dara.
Non, c'est bon, C'est bon, c'est bon.
Billaahi wallaahi taalaay, gis nga le 5. Le 5 lamb ji lu ma mën di jaral dama koy def.
Yéen ñaar def ngeen signature bu rafet ba pare.
Te si kattanu suñu borom dama lay daan, dama lay bët, dama lay daan si kattanu suñu borom.
Yow sa yow sa ñàkk xel tey laa ko gën a xam. Yow sa ñàkk xel tey laa ko gën a xam.
Wéruma, dof laa, Dof laa.
Waaw, di nga xam maa lay lijjanti yow.
Waaw, ba bis ba.
Ok, affaire seytaane yooyu da nga koy yemale feneen, mais pas man.
Ayca, ayca, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
C'est bon.
Eh, Reug Reug, c'est bon.
Jërëjëf.
Ayca.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh, Cheikh.
Sala.
Ñu kal ñu pe.
Ayca.
Cheikh Sarr.
Ayca. Ayca, jërë ngeen jëf. Léegi Sala.
Léegi.
Sala Bigué.
Affaire bi neex na ba pare.
Walaay, neex na ba pare et puis.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye, Pikine.
Waa Géejawaay ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Géejawaay ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.